Thierno Alassane Sall moom mu ni Assane daal, Ousmane Sonko li muy def c'est très grave. Lu tax c'est très grave mooy daal wëndeelu gu muy wëndeelu ci mbedd di Ndakaaru yi, respecté li nga xam ni mooy institution yi moo ko gën. Defe naa sax am na élément Alaaji Modou Diouf. Ah, amul élément. Ayca kon Assane, Thierno daal wax na ay wax yoo xam ne Ousmane Sonko nee na daal na respecté institution yi moo gën wëndeelu gi muy wëndeelu ci mbeddi Ndakaar yi, te li muy def c'est très grave. Waaw.
Waaw, Thierno de wax na dëgg. Li mu wax dëgg ju wér yoo xamante kenn mënu koo dindi. Ousmane Sonko dañ koo fal mu doon premier ministre, jiite gouvernement bi. Nekk ci pouvoir bi, yoonam nekkut ci opposition bi wala ñi amee ay jafe-jafe. Dafa war a tëdd ci këram, nekk ci jàmmam ak salaam, te xam ne daa nekk ci ak palu ak nguuru.
Ousmane.
Waaw.
Daa war a nguuru.
Dafa war a nguuru. Léegi nag ñoom ñii nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci opposition bi, ñoom ñoo war a takk seen dàll, fekk ñi am ay jafe-jafe, massawu leen, waxtaan ak ñoom, fexe récupérer waale militants yi. Xam nga ñee fal nañ leen ba pare, dañoo war a toog.
C'est très grave.
Waaw, ñee fal nañ leen pare, dañoo war a toog xam ne falu nañ. Mais ñi faloogut, ñoom ñoo war a wàcc ci terrain bi, xool ñi am ay jafe-jafe, waxtaan ak ñoom, récupérer waale militants yi. Xamal leen ne gis ngeen ñii, xamoon ñëpp a yam, politiciens yi, gis ngeen biñ leen falee faaleetuñ leen, lijjanti wuñ leen, ña nga tëdd nekk seen bopp, waaye muñ leen, incha Allah dinañ si taxaw, dinañ leen jàppale, ñoo ngi seen ginnaaw. Bu ko defee amaale ay militants. Waaye ñee mënuñu leen a fal, ñu falo ba pare wëlbatikuwaat nekkaat fi opposition bu war a nekk.
Di téyaat militants yi.
Waaw, mënuñoo nekk pouvoir nekk opposition. Léegi kon ñoom Thierno Alassane fu ñu jëm?
Kon c'est très grave.
C'est très grave, wax na dëgg, ndax ñoom ñoo waroon a régler problème yi, léegi pouvoir bi ñëw di ko régler, di régler problème bee, di régler problème bi, du yoon.
Daa wax dëgg, c'est très grave.
C'est très grave, di c'est très grave.
Parce que Ousmane dafa ñëw accaparer mbedd mi, terrain bi mu occupé ko.
Ñaari terrain yëpp ñu occupé ko, loolu du yoon. Nañ leen na bàyyi opposition bi ñu mën a def seen liggéey terrain bi, mën a dem seeti victimes yi, man leen a masawu, mën a jaxasoo ak sénégalais yi, mën a am ay militants yu
Waaw, mais loolu ñoom terewuñ leen ko, nguur gi terewu ko kenn.
Nuñ fay dem fi mu ne nii Colobane, Ousmane Sonko dem na fa, nuñ fay demee?
Mën nañ faa dem.
Luñ fay wute, dañ fa mën a tey amati.
Masawu xale yi.
Masawu nañ leen ba pare. Laata Ousmane Sonko moo fa wurtoon dem, da yéen a waroon a seetaan. Bu ko defee ñoom ñu mën faa dem taxawu leen, joxe hélas.
Ah bon, noonu la war a demee.
Waaw.
Des na li mu wax.
Moom desaat.
Nee na Ousmane daal li muy def sorewul ak théâtre.
Sorewul ak théâtre.
Waaw, day théâtre rek.
Maanaam?
Comme wëndeelu gi ni dem seeti ambulant yi, dem fële grand théâtre, ni muy def daal théâtre.
Waaw, moo tax ma wax ko, ma ne Ousmane Sonko na toog nguuru, bàyyi ñii ñoom ñu théâtre, ñoom opposition bi, ñoom ñoo bëgg a théâtre.
Ah, na leen bàyyi terrain bi daal.
Waaw, ñoom dañoo bëgg a théâtre te amuñu fañ théâtre.
Waaw.
Ndax fu ñu dem war faa théâtre, ñu leen Ousmane théâtre.
Mais théâtre bi lay aaye, Assane.
Waaw, mais waaw, il faut mu aaye ko pour moom man koo def.
Assane nee na fu ñu bëgg a def théâtre fekk Ousmane defa théâtre.
Ah, kay wax nañ dëgg, kay wax nañ dëgg, nañ yuuxu, nañ kaas, Ousmane bàyyi leen ak terrain bi. Ñoo nekk si dëgg de.
Jërëjëf. Alioune si nee na Assane saltige la. Loolu kañ la nekk?
Saltige dama lu ma fi waxagul, joxe hélas.
Yaa ngi fàtte match bi. Am na match yoo fi doon wax di.
Waaw, match yi de moom dara du si deñ.
Aywa.
Am na benn booy bu xam tàggat yaram lool, bu aay trop, mi ngi fii si suuf. Nee naa ko dinaa ko boole moom, nee daa bëgg ñëw fii championnat bi.
Dana de Walfadjri, na seeti Gomis. Gomis.
Non, mi ngi fii.
Ah, mi ngi Macha Allah.
booy bu aay la. Mi ngi suuf, dana ñëw fii pour auditeurs yi solution yi.
Fan?
Fii solution.
Da ngaa xaate mag moom ba pare.
Non, nu may xaati meeg moom.
Ah, da nga ne que dina ñëw fii ci auditeur solution yi.
Waaw.
Assane day jékki-jékki rek wax ak kenn, ñu ni déet, waaye mu ñëw kas ko yéegal ko ci kaw.
Waaw.
Alaaji, is boo ko defee de, bu soobee Yàlla di nga am problème. Alaaji, noo gisee li nga xam ne mooy loolu la Thierno wax, tuddee na waa ji ab théâtre kat, premier ministre nee na itamit daal li muy def tegu ko fenn, di wëndeelu ci mbeddi Ndakaar yi, respecté institution yi moo ko gën.
Waaw, xam nga Thierno Alassane Sall, su ma doon moom dinaa changer un peu façon bi may politique.
Saa sa micro bi ngi tàkk. Waaw, yaa ko fay.
Waaw, Thierno Alassane Sall, su ma doon moom dinaa changer façon bi may politiquer. Waaw, parce que dafa am départ bu baax, mais boo seetee ay ñàkk a nangu dara dafa am lu mu koy jural. Loo xamante ni bi mi ngi koy yàqal lu baree baree bari. Sympathie bi nga xamante ni bi moom la Thierno Alassane Sall sénégalais yu bari amoon ci moom. Donte am na sénégalais yoo xam ne dañ doon wax ne bon, voté luñ ko mais neex na leen.
Mais ay sorteem yu muy def da koy xañ sénégalais yooyu. Waaw, parce que maanaam xam nga pareen saay nit buy ngoro, léeg-léeg nga gis koo xam ni day ñëw di ngoro si jigéen, ndaw si ne ko wax ko, ndaw si du ko bañ, mais xamut ni muy def ki mu nekkal. Am na ku mu nekkal. Léegi nag yow bu fekkente bi da nga jekki-jekki rek commencé di ko xasal ki mu nekkal, naan ko yoru ko, kii nii kii nii, maanaam lim li nga neexoon ndaw si sax da ngay mujj soof ko.
Ah, ndax?
Te dans un premier temps bañu la, mais dafa am ku la fi jiitu. Comprendre nga? Loolu mooy nekk quoi, maanaam dafa am ku la fi jiitu. Léegi nag boo commencé ca ku la fi jiitu noonu, nga commencé kooku kii nga xamante ni bii lii la, kii seer la, kii lii, kii xamut lii, kii waaye booy kii xam nga. Après léegi yow la nga lam la coppat cef ko bi mu amoon ci yow kës néew li kii wat day dem. Léegi nag ñi muus xam nga. Comme que yow ba mais am na koo xam ne jiitu na la fi. Mais da ngay jéem a doon nandite tuuti. Comprendre nga? Xaar kooku mu faqastalu. Nga topp ci ginnaaw. Mën nga sax créer genre amitié boo xamante ni bi mën nga ko am ak ndaw si. Mu mel ni genre xaritoo. Léeg-léeg mu am tolof tolof nga nax ko, léeg mu jooy ci ki nga xam ne ne ko non mais jàpp ci. Tee ko bu gën a dëgër parce que aussi tamit xam nga nit day juum. Wax di wax lu positif ci waa ji. Loolu moo lay xiirtal ndaw si yow dootul gisati waa ji, yow lay gis. Wala comprendre li ma la bëgg Man maanaam noonu la waroon a doxaleeg sénégalais yi.
Waaw. Ok.
Mais moom dafa préféré taxaw fële naan kii dafa lii, kii dafa laa, kii dafa lële, kii dafa léegi gars yi dañ koy mujj mere, moom la ñuy mere.
Moom moo waxoon ni ñi ay gone
Te loolu mooy résultat yi nga xamante ni bi mooy résultat yi nga xamante ni bi ah mooy commencé mooy feeñ ci ay élection yi muy dem. Résultat yi day gën a catastrophe. Nit ñi buy wax dañ koy gisee ne genre ku zalu la. Yooyu mooy li nga xamante ni bi mooy problème mu Thierno Alassane Sall.
Ok.
Donc moo tax façon bi muy politiquer baaxul. Dafa war a soppi un peu. Parce que nit ñi dañuy gis ni ci ay propos dañuy gis ni dafa bañ Ousmane Sonko, da ko contre quoi. Nit ñi loolu la ñuy gis quoi. Te dañ ne li nit ñi di gis mooy dañ naan c'est parce que li Ousmane Sonko am moom la ko yéenewut. Comprendre nga?
Waaw.
Te da koy manifester boo xamante ni bii loolu mooy li nit ñi di gis. Leneen li am nag, gis nga opposition bi faaw ñu xalaataat parce que dañoo xamut nu ñuy duggee ci géew bi pour fecc. Waaw, parce que dafa mel ni li Assane wax sànq. Ah, gars yi ñooy tëgg ñooy fecc. Xajaluñ kenn ci fecc mi.
Waaw.
Loolu la Assane Maanaam li ñuy tëgg, galan gi ñuy tëgg, ñoom dañoo mokkal fecc bi te ñoo koy fecc, te niñ koy feccee dafa gis.
wax ci géew bi daal.
Te xam nga xoola bu baax li ma la wax, ministre bu nekk yaa ngi dem ca ña am jafe-jafe. Léegi opposition bi lu ñuy liggéey? Léegi loolu mooy problème opposition bi, fan la jëm? Fan lañ war a jëm? Parce que boo ko jëlee rek ci premier ministre Ousmane Sonko li mu dem Colobane, mais jëlal ministre yi yeneen yi, El Malick gisoo ko woon fële ca Sénégal yi amoon problème bu paas.
Waaw.
Mu dem di ko lijjanti. Mabouba Diop gisoo ko fii.
Waaw.
Ah, ministre mi ñu jox alam bi gisoo ko woon ci wàllu mbalit mi. Ñuy dem di tonni ci. Gisoo action yi nga xamante Waaw.
Ministre Baye Mbaye bi moom. Nee nay riir.
Ah,
Ministre Baye Mbaye bu ministre de la jeunesse.
Waaw.
Moom dajale na tiktokeur yi, nee nay riir.
Kan la?
Ministre de la jeunesse bi.
Waaw.
Mais ko moom dajale na tiktokeur yi, nee nay riir.
Ne riir mooy la.
Nañu toog na ah madame la ministre, madame la ministre.
Noonu la ko waxee.
Moom la wax kay.
Noonu la ko waxee laa wax.
Moom moo wax loolu.
Waaw, dama ndax yow nii nga ko waxee.
Li la
Moo ko wax.
Nii nga ko waxee.
Waaw.
Maanaam daal dee leen def TikTok rek naan
riir. Est-ce que du action kii bi la?
Gars yi nay riir nag, oh nay riir, gars yi ne ko riir du noonu.
Waaye nii nga ko waxee, nii ko waxee.
Ma waaye man li ma la wax kay day de.
Waaw, dama ndax noonu nga ko waxee.
Noonu la ko waxee.
Ana audio bi wala vidéo
Vidéo bi. Waaw, maam waaye la ko.
Waaw, envoyé ma ko ma xool.
Yaa ngi dégg.
Waa ñëwal, envoyé ma ko nag.
Loolu.
Dama ko envoyé kay.
Loolu mooy li nga xamante ni bi tey mooy moo tax Moo tax opposition bi fi mu toll nii ñoom dañoo am problème.
tàng na xol de.
Dañoo bëgg a gaaw a opposé wu. Parce que dañuy njëkkalante Fi mu toll nii dañ ne première place bi amul borom. Loolu lañ wax.
Léegi nag première place
parce que gars yi ñu bari gëm nañ ni Amadou Ba du homme politique. Wala mën nañoo xëccoo moom. Léegi nag première place dañ bëgg a xëccoo pour gën a fës. Moo tax ku nekk di parax parax yi ak di wax, mais ñii ñëpp di njëkk di def seen sortie yi. Boo yeboo nga xam ni danañ passer à côté. Waaw, dañuy passer à côté quoi.
Ok.
Parce que jamono ji du jamonoy wax. Waaw, ne tekk déglu la xool. Képp koo xamante ni ki mën nga politique jamono ji, il faut continuer d'observer. Aussi tamit li ngay liggéey nga liggéey ko ci suuf. Préparer say mbir ndànk-ndànk, booy wax ak nit ñi nga wax ak ñoom ci suuf, di dem di expliquer. Soxlaagut benn discours boo xamante ni genre discours yii la quoi, yu radical yu kii yi. Daf koo jëp képp ko ciy def di nga passer à côté.
Moo tax nga li nga wax noonu si ay affaires yi wut militant pour ngoraak yooyu.
Waaw.
Benn waaye bu bokk Pastef bu radical maa ngi ma pourtant Amadou Ba nit ku baax la de. Ndax le discours am yim Mooy li nga wax ne di naxante di kii.
Waaw, discours yi moo koy commencé. Nay naxante.
Mën nga nit mën na laa bañ sax du la bañati.
parce que Waaw, du la bañ.
Waaw, c'est parce que kii soxorut.
Waaw, voilà. Parce que jamono jiñ toll ni xam nga lan la ñëpp di xool. Kan moo iñaane nguur gi nii? Léegi ñuy wax nii ñëpp dañ naan ñu iñaan lañ.
Moo tax Amadou
ñoom xamuñu dañuy sacrifier seen bopp quoi.
Après gars yi bu journaliste yi xëy di dal ci comme ni Amadou moom lan la léegi.
Waaw.
Parce que Amadou dafa
xëy dañu bëgg radical.
Amadou nag moom journaliste yooyu lañ bëgg du ko def parce que ñooñu am na leen ba pare, xam na ni ñuy amee journaliste. Loolu moom jafewu ko, waaw. Léegi nag ñi ñuy amee askan wi, loolu lay chercher.
Lijjanti ah fexe na ba am leen.
Mais journaliste moom xam na nuñ koy amee. Journaliste moom c'est facile. Patron ba ngay jënd rek.
Journaliste.
Boo jëndee patron de presse am nga journal ba de.
Waatal non.
Patron de presse Billaay boo ko jëndee am nga presse, am nga presse.
patron bi bokkul ak journaliste. Patron bi.
May ma ne may ma affaire bi soxlawul ngay dem di waxaale ak journaliste bu nekk de. Maanaam patron bu ne da nga koy jàppee ne ku yor gétt.
Nga jënd gétt gi.
Patron ba ngay jënd.
Borom gétt gi.
Moom mooy borom gétt gi, moom mooy kii waaw. Bu ko defee moom xam na nu muy tojee bopp dina xam. Da ngay xëy rek ñu lay bindal lu baax donc di la waxal lu baax. Waaw, dañuy suivre rek.
Ok.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf, mi ngi noonu, jërëjëf Assane. Gars yi nee na riir yi nee na pour vacances la de.
Waaw, ñoom niñ ko gisee noonu lañ ko gisee.
Waaye
Mais ñoom nañ envoyé naa la vidéo bi kay.
Waaw, man li nga ma envoyé.
Xam nga man ña fa ne man mi dañ maa waxoon, man dañ maa waxoon nañ ñëwal.
Yow ñëwal pour lan?
Ah.
Ci riiral bi.
Waaw.
Waaw, noonu moo tax man li ma dégg. Waa xaaral, waa xaaral rek Assane, dama lay wax.
Xam nga ñoom xamuñu.
Xaaral.
Man damaa xam li may wax.
Xam nga madame la ministre mu toog, madame la ministre mu toog tiim micro yëpp tiim ko mu ni gars yi nag na riir. Ah, dégg ngeen, na riir. Bokkul ak Assane.
Non, non.
Xaaral, xaaral.
Yow yaa kii, dama lay expliquer
léegi li ma envoyé laay wax ni ma ko déggee après ma ñëw.
Voilà.
Assane ku toog, Alaaji ku toog woote conférence de presse. Léegi nga wax ci ñëpp daane ah gars yi na riir, saa na riir, tiktokeur na riir. Bokkul ak ministre bi romb nga filmer ko nii rek mu ni na riir. Xamoo na riir gi na riirum lan la.
Non, waaw.
Nga ñëw interpréter.
Léegi xam nga man mënuma laa wax la sa biir lépp, mais ñoom ñëw na ba si ñoom ñu filmer ko.
Yow tiktokeur nga ban naan la sax ñëwal Assane.
nay riir de. Kii nga fa woon de, Mansour si nii.
Yow laa
Mansour si mi woo nañ ko. Non, dama la xam Mansour si xam nga.
Non, waxuma Mansour si, dama ne yow ndax tiktokeur nga
dama ne fu ñu woo Mansour Woo nañ fa ay quelques journalistes yi.
Bu bàyyil Mansour. Yow laa wax yow. Yow ci ban bànqaas lañ la doon wooye?
Non, moom Mansour fu ñu ko lu si lu ñu woo.
Man waxuma Mansour de. Yow yaa ne woo nañ la. Yow de yaa ne woo nañ la.
Waaw.
Yow ci ban bànqaas lañ la wooye?
Man.
Waaw.
Man njiitul chroniqueur yi.
Ah, njiitu chroniqueur yi. Ah waaw kay, loolu kay d'accord na. Waaye yow yaa ne tiktokeur lañ woo, woo nañ ma.
Dama ne ñi nga xam ne ñi ngi siiwal mbir mi, ñoom ñoo fa daje woon.
Lu tax demoo? Lu tax
Baye Mbaye laa gis te Baye Mbaye moom moo jiite gaa yooyu. Moom it ma nga ca woon.
Lu tax demoo?
Non, man nag lu bari yëkkatiw ma. Waaw, man.
Ah, yow ngay njiital chroniqueur yi ñu woo la.
Waaw, man boo dee def dara son bi yow yaay jël sa téléphone woo ma. Baye Assane maa ngi lay invité si nangam. Mais duñ ma woo rek ñëwal ñu dem ci lii, kaa ñu dem ci lii may dem. Déedéet, dañ may woo ne ma lii lañ bëgg tey du tombeeg heure bu may liggéey. Bu doonul heure bu may liggéey dinaa dem, mais bu doonee heure bu may liggéey ak ku mën a doon du ma dem.
D'accord. Waaw, loolu fayda la.
Voilà, loolu moom pour muy leer ñoom ñëpp.
Loolu fayda la.
Tey bu ma ñëwee man na maa riiral, mais nag bala maa riiral damay riiru. Donc mën a riiral Nay riir.
Riiru mooy lan? Dañ lay riiral ba pare.
Waaw, ma doog a mën a riiral, waaye nay riiri kese rek du ma si riiral.
Xanaa réew mi taxulaa jóg.
Déedéet, lee du mbirum réew mi.
Ministre la de.
Ah, ministre nay riir jooja daal fële la bokkoon. APR
Assane maa ngi doo xam li tax demoo.
Waaw, APR daal ñu naan nay riir.
Assane bu bëri tappale.
Fii moom jurul nga kenn nay riir, nekkal ci li nga nekk rek.
Intermédiaire bee ko naqari quoi.
Ma ne fii jurul kenn nga nay riir, dee riiral rek.
Mais Assane, Pourtant intermédiaire garaaw.
Xam nga El Malick riiralut. Dama laa rek, xam nga El Malick moom def na li muy def, waxul kenn nay riir te riir na. Ministre bi yore wàllum ndox mi Néew kenn nay riir, donte gis naa sax benn waay nee na am na fu mu doon dem, douzième gaynde bi la fa yóbboon, ñu koy tëggal ak a feccal.
Waaw, baax na.
Nee na loolu bu mu fi amati.
Léegi loolu
na dem rek, bu demee dina fa taseeg ay nit, wala même bu fekkut ay nit, mu dem sa lam war a wone mu wone.
D'accord, aywa.
Loolu lañ bëgg, lu bees.
Loolu dinañ ci dikkaat.
Boo demee rek Fekk.
incha Allah. Aywa, loi bi nga xam ni mooy may daal président assemblée, président de la république mu tas assemblée nationale, député Benno yi nag dañoo bëgg a supprimer loi boobu.
Waa ji fi di démb laay rees
Ah.
Doudou Coulibaly laay.
Non Alaaji, du démb dama leen di mere tax ngeen indi ko. Alaaji, waa jooju.
Doudou Coulibaly, c'est que li ma def ree.
Waaw, non.
Léegi dama ko dégg après mu ne moom du n'importe qui quoi. Naan gars yi dañ ko doon woo Colobane, man du ma n'importe qui. Bañ may woo ko mu ne man am naa quatre diplômes.
Wala waa jooju.
CFI ñoo ko jox quatre diplômes. Léegi nee na man du ma n'importe qui. Ousmane Sonko bu fekkee ne dafa bëgg sama nawle, man loolu na yóbbu doomam. Léegi doomu Ousmane Sonko mooy nawle. Mooy nawle Doudou Coulibaly, doomu Ousmane Sonko léegi la bëgg a def nawle. Du
Ay waa jooju journaliste la. Journaliste la.
Nee na am na quatre diplômes de.
Non, mais ndax Maanaam kooku ban rédaction maanaam ñoo koy reconnaître?
kii ñoo ko jox. Nee na quatre.
Ñett nit ñi fi am kii yooyu si la bokk.
Waaw, dama ne moom ban, waa li may laaj, ban rédaction moo koy reconnaître moom?
Neex na quoi.
Maanaam moom Maanaam profilam rek.
Kon Assane déglu ko.
Profilam rek
doomu Ousmane Sonko, Ousmane Sonko yóbbu doomam.
Dégg nga Assane.
Gis naa muy xas gaa yi. Ne ñun ñuy wax ak moom amuñu benn diplôme boo xamante ni war nañ ko mën a tontu.
Waa ma ne.
Suñ niveau.
Waa ma ne à part loolu, maanaam waa ji profilam rek da ko waruñu ko intégré ci ab rédaction.
Waa ji Muudu mii nee na pour kii bu mag la, journaliste bu mag.
Modou, yow yaa wax loolu.
Ah, sa yu mag Dama ko xam.
Mais fan la nekkoon?
Muudu mi xam na ko.
Fan la nekkoon?
Nee sa yu mag ya la bokk, du si ndaw yi de.
Doudou Coulibaly dafa neex quoi, barke Yàlla.
Ma ne
Ponkal la de.
Fa la nekk léegi nii moom, lu ko dab ba mel ni ko waaye di nii.
Waaw déet, waaye di wut day wax xalaatam si réew mi rek.
Ah waa dëgg la Modou, merci, jërëjëf. Loolu bu mu jëm kaw.
Day wax xalaatam si réew mi rek.
Wala Modou ma yëgal ko.
Day wax xalaatam si réew mi daal.
Ah jërëjëf, merci.
Waaw, réew mi moom kenn moomu.
Merci beaucoup Modou, jërëjëf.
Nañ indi doomi Ousmane Sonko mu toog ak moom ñu waxtaan ñu
Non, Modou tëj na débat bi. Barke Yàlla yi waa
Gane na indi.
Doomu Ousmane Sonko mu débattre ak moom.
Doo gaa yi it kay, barke Yàlla, kooku yaakaaroon ne àdduna di dox ba ngeen miniature ko fii ci solution.
Doudou Coulibaly du nit.